Dikkati naa coup de théâtre dëgg. Tribune yéen kaay naan man moo am ci réewum Sénégal. Ma naan ko ca lan? Mu naan man xanaa ci coowal Farba Ngom la. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, ma naan ko acca, mu naan man tey rek procédure ba nga xam ni tegoon nañ ko ci téléphone portable, jiiñ ko maire bu Agnam. Yéen kaay bi naan man coup de théâtre dëgg moo ca am, ndax setal nañ ca Farba Ngom ba mu set wecc. Justice di yoonu réewum Sénégal ci boppam xam ne dëgg-dëgg dañoo violé règle yu procédure ya, naan leen teggi leen PV bu ngeen ca defoon, tàbbal leen ko géej, muy audition di arrestation géej. Yéen kaay baa nga naan man maire bu Agnam ba day immunité parlementaire am moo ko protégé ci lii ba maar day taal yi. Aïssata Tall Sall naan beneenu xët rek tapit rapide dabit dal na ci kaw Assemblée nationale fa yallaahu, te kenn tegu ni gile xët gudul assemblée ci boppam. Aïssata nga naan tension ci Tribune yéen kaay ba tey. Yaakaar gi ñu am day fi mu ne moom moo di ëttuwaatekaay bu kawe bi dëggal nag mise en liberté provisoire bi nga xam ne joxoon nañ ko Farba Ngom, ndax nag yàgg na ba ñu nee Farba génnal kaso. Gaaye chaque jour ñu def cap appel, appel nañ ko appel ba maar day taali. Yaakaar gi fi mu ne mi ngi taxaw ci ëttuwaatekaay bu kawe bi ne ko laggal Farba génnal. Yéen kaay bi des média bi naan maan waxtu woowu moom président day yenu na sargaluk Abdoulaye Wade gi ba maar day taali. L'Observateur naan maan centenaire bu Pape du Soppi la ñuy féete ci réew mi. Délégation Parti démocratique sénégalais bi nga xam ne demoon na seeti président de la République. Yéen kaay bi naan maan président day wax na ci baax baaxu maître Abdoulaye Wade, wax ci baax baaxu Pape du Soppi ba maar day taali. Las yéen kaay naan maan ca centenaire googee mbaadu nag retrouvaille Diomaye Karim Meïssa Wade da caa am. En tout cas président sawar na ci ba maar day taali. Walf Quotidien naan maan lan la président di gagné ci lii? En tout cas dugal na loxoom ci célébration bu centenaire bu Abdoulaye Wade gi ba maar day taali. Président ca sawar be. L'info naan maan waxtu woowu day pêche industrielle ci réewum Sénégal xoj nañ ko ba maar day taali. Soo moytul kay dina sàllar ñu ko tàbbi géej fa looxu. Conflit nga xam ni moo ne ca Moyen-Orient ak choc pétrolier bi mu jural réewum Sénégal. Yéeni kaay baa nga naan maan lu toll ci 5 ci ay milliards dolleeku na ci li nga xam ni moom la armateur yi doon jaay. Booba Le Soleil yéeni kaay naan maan enseignement gi de ak retard nga xam ne am na ci quantum horaire ga, course contre la montre moo ca am, waaye dabu rek xaatim nañ ab protocole d'accord alxamis gi diggante gouvernement gi ak syndicat G7 bi, te ñoom it nee nañu 150 heures yi nga xam ne matale wuñ ko. Yéen kaay baa nga naan man des na ko muttali ci nii mbaa ci naa. L'Enquête naan man fi mu ne réewum Sénégal day taxaw gi moo dëgërul, ma nga mel ni xale buy jàng taxaw tell daanu tell daanu. Croissance ga, bor ga, njëg yi yokku saa su nekk. Ca croissance ba yéen kaay bi naan man nërmeelu ma ngay chuté ba maar day taali, 100 boo jël 2.2. État ba moom mooy ci 5% yi rek. Ay recettes yoo xam ne projeté nañ leen ci 5 milliards yu teg, te gouvernement nga yaakaaroon 7 milliards yu teg. Hydrocarbure ba nga xam ne suñu yaakaar ca la wékku woon perdre na élan. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon fi mu ne noppuk tax moo am ci réew mi diggante FMI ak réewum Sénégal. Restructuration bu bor baa fa jaar, gouvernement ga FMI ci boppam kàllaama ga nuy wax bokkatul. Sud Quotidien naan maan booba Sall ngaari dey ma nga ñaabar ñaabari jëm ca mbootaayu xeet ya. Kan mooy wuutu Antonio Guterres? Yéen kaay bi naan maan Macky Sall day ma nga ca taxaw temm. Moom Sall ngaari fi mu ne grand oral ba la jëma. Babaay dara ci Le Peuple Quotidien mel ni ku naan réewum Sénégal wàññi ko dara mu jàppale Macky Sall, ndax nag fi mu ne en local dong la ñu gis ci loo xam ne ambition mondiale la. Àdduna tàcc Macky fi mu ne naka ko Sénégal tàccule. Critique yéen kaay naan maan waxtu woowu day coowal ASER la ak Intermag ga. Yéen kaay bi ca la xëyee, ma nga naan maan avocat yu Seydou Kane ci boppam lan moo tax dëgg-dëgg ñu war a leeral askan wi. Ma nga naan maan ci dossier ASER Intermag ba, ku ci nekk ci ñaari parti yi génn na ngir jéem a layal fa mu féetee. Ku ne it jox na version. Fi mu ne opinion bi ci boppam lenn rek lay xaar te yàkkamti ko it di ko xaar, moom moo di version bu avocat Seydou Kane ya. Seydou Kane mi nga xam ne moom moo nekk ci combaxtal ndaw dispositif ga. Lii bu amee dinañ xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci dossier bi, ñu génn nag layal seenub client. Critique ma nga naan man tension, avocat homme d'affaires bi day ña nga yor ay këyit yoo xam ne maar day taali mënees naa jaarale jeexal wax ji, salfaañi argument yi nga xam ne parti adverse yi tegoon nañ ko ci loxol askan wi. Te itam yéen kaay baa nga naan man bataille médiatique day boo ko ñaabar ñaabaree am ca ndam. Bégal teex teex may ree xaar nag droit ci boppam defub liggéeyam, wax dëgg-dëgg naka lay attee mbir ma ak kan la cay jox dëgg ci ñaari parti bi. L'Observateur naan maan waxtu woowu day palais de justice bu Pikine Guédiawaye ay jaan ñoo jaaree ca mur boo xam ne ma nga wan gannaaw tribunal ba jógee ca ñaay ba. Nërmeel googee tax na jaani fi mu ne dañuy dugg ci tribunal ba, dugg ba ci salle d'audience ba. Source naan maan waxtu woowu am na boroom ñaari tur yoo xam ne gëreenug loola. Yéen kaay baa ngi naan maan ña ngi leen jàppee ca Linguère démba boorik 12 heures. Le policier yu commissariat yu Linguère dugg ci benn l'école doon xool xale bu góor boo xam ne fa lay jànge. Yéen kaay baa nga naan maan lan leen tontu rëy na. Ayu ayu bës a ngi nii, xale bu góor ba kenn gisu ko, kenn déggu ko, daw na. Ay waxtu lan ca teg ñu fekk ko ca commune bu Daara Jolof. Yéen kaay baa nga naan maan ban koy jàpp de ak loolan ko jàppandool, bokk na ci koo xam ne maître arabe la, bokk na ci koo xam ne tailleur la, bokk na ceeb ndaw boo xam ne yéen kaay baa nga naan maan ñëpp ko xam ca diwaanuk Linguère, moom it tegaal nañ ko loxo. Loolu lépp nag yéen kaay bi naan maan ci coowal borom ñaari tur yi. Libération yéen kaay naan maan ca quartier Grand Thiès bii waa ji yàmbaa la doon bay ci biir appartement am. Yéen kaay bi naan.
Man bul dem. Xale bu jigéen bi 19 at la am. Ci talik Mermoz bi la dajeel waa ji nga xam ne ab charlatan la. Mu naan kon dees na la jébbal jaara soo xam ne examen boo dem des ko réussir fa yallooxu. Libe naan man ca la xale bu jigéen ba lëkkaloog charlatan bii, mu am lum ko jox, mu tàggaleeg sagoom. Su violé ba doyal, jox bëkk néeg ba mu violé moom it ba doyal. Xale ba am yaakaar tekki woon ca njàngam ba ñëw ci ñoom. Yéen kaay bi naan man lii leen ko fayee de, violé koo violé ba mbir mi tàbbi na fi mu ne ci wàllu yoon. Tribune yéen kaay naan man laaj ba laaj bi moom moo di validité diplôme yu réewum Sénégal ci boppam, diplôme yu ñuy jébbale ci réewum Sénégal te l'école yi mel ni tuleeg màlle, ndax diplôme yëpp a baax am déet? Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm teendoog jàmm.